Observateur, élection yi jaar yoon, kenn sentirul ni loxoom dugg na ci, loxoom dugg na ci. Maanaam 15 ans yi ñu jëm nii, 15 ans yi ñu jëm nii, 15 ans yi ñu jëm, wala lu ko ëpp, mën naa ne 20 ans yi ñu jëm, dana jafe lool nit def dara ci politique te loxo Macky Sall du ci bokk. Waaw, lu jafe lay doon. Xaaral wala moom mu jël décision comme Abdou Diouf, def retrait, te yaakaaruma ko, parce que ñoom ñëpp ñoo ko mag. Dana jafe trop 20 ans yi ñu jëm, 15 ans yi, nit def fi politique génn ci loxo Macky Sall, dana jafe.
Dina jafe.
Mais bu nit ñi san su ma nee génn ci loxo, mooy par exemple APR dootul nekk loo xamante ne force inexistante et cetera. Non, parce que ki ko jiite non seulement xale la, teel na jël réew mi à l'âge de 51 ans, hein, am na parcours bi. Te am na aussi tamit bilan boo xamante ne bii mën nañ ci waxtaan comme mën nañ ci woroo, mais am na bilan bi. Léegi nag am na yeneen yoo xamante ne xam naa moo tax fi mu nekk nii mooy dabaatal toog ak Khalifa Sall. Bon, boo xoolee après 2019, ñaata yoon la fi toog ak Khalifa Sall? Jaale ji na ko fi.
Moo tax ma ne la est-ce que Njortu moom ak Khalifa Sall tamit ñu lëngoo.
Non, mu ngi defaraat image am. Non, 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 man candidat, non, candidat wu Macky Sall moom, candidat wu Benno, biir APR lay jógee wala biir Benno Bokk Yaakaar. Par contre, le plus grand perdant nag moom moo naa nekk Idrissa Seck moom.
Waaw, Idi, qu'en est-il moom sax, Idrissa Seck moom?
Da nga ko dégg.
Ah, nee na mooy chef de l'opposition.
Non, bàyyi li ngay def yow, wax naa la ko fii ci biti di. Wax naa la mës sa nekk opposant, bàyyi li ngay def yow tamit.
Ah, du opposant?
Non.
Nee na mooy chef bi de. Nee na moom ay ñi ñuy wax ñëpp.
Man daal yaakaar naa le plus grand perdant moom lay doon, parce que on parle de Karim, on parle de Khalifa Sall, on parle de Sonko et cetera. Léegi nag ñu xool ba xam affaire yi fan lay mujj, ndax gars yi ñi ngi wax naan Sonko du bokk ak yooyu, mais man ba tey gëmaguma loolu. Waaw, man ba tey gëmaguma ko.
Ousmane Sonko day bokk.
Ah, man day wax dëgg na yàlla, man ba tey moom gëmaguma loolu. Man li ma gëm loolu laa wax.
Foo ko teg ci ngëm-ngëm googu?
Ah waaw, mais attends, Sonko keroog live dimanche am bi. Nee na bu koo xamante ne teewoo ci procès ñu seetal la, bu amaatee kon moom mu ngi ci xelam ni yëf yi war nañ ko mën tëggaat s'il se constitue prisonnier de son gré. Mais de facto, parce que contumace moom mësta am. Ah, yow xam nañ fi nga nekk di.
Waaw, dawoo teg ci.
Dawoo, am nga garantie de représentation, defe naa noonu lañ koy waxee. Donc yooyu yëpp ci fii ak 7 mois yooyu.
Lépp
mën na mën lu ne xaj na fi, lu ne xaj na fi laa wax, lu ne. Candidat boo xamante ne bii il est simplement un technocrate bu kenn foogul sax, musta yor poste ministériel, ne ci liggéey bi ci suuf. Macky Sall, Amadou Mame Diop bi ñu koy jëlee, kan moo ko foogoon?
Waa ji de, kenn ñi ko xamoon bëriwul de.
Kan moo ko foogoon? Kan?
Am na lu mu def ci dëkkam, waaye ñi ko xam bëriwul de ci réew mi.
Moo tax nag lu ne mën na xew. De toute façon moom, le candidat de Macky Sall prochainement moom, ce sera vraiment son homme de confiance à qui am na ci moom confiance.
Moo tax yéen ñu ñuy seetaan, vous pouvez interagir ak
parce que xam naa ni aussi il va essayer aussi tamit d'apprendre de ce qui s'est passé en Mauritanie. Bàyyi amoon nga droit wala am ay ñu loon pousse pour nga def troisième mandat. Yaa ngi dégg ki nga xam ne yéen a bokk na woon armée bi, su ma juumalee, ñëw après voilà jël affaire bi, di indi ay poursuites. Yooyu yëpp Macky daf koy calculer.
Stratège la quoi.
Waaw, mu ngi noonu. Donc yëf yi daal moom du ñëw rek sànni ko nii.
Bazarder ko nii.
Bàyyi leen. Non, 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 il ne va pas faire ça.
Kon moo tax yéen ñi ñuy seetaan mën ngeen a interagir ak ñun, ak kii di Serigne Mansour Sy Serigne Mansour Sy Cissé. Ngeen posé ko seeni question, mu tontu leen ci bu ngeen amee ay laaj. Ngeen partager également tamit vidéo bi, ngeen cliquer ci M, ngeen j'aime, ngeen aimé li nga xamante ne ni moom mooy suñu page ak itam émission bi. Su ko defee ngeen gën a bokk daal ci waxtaan bi, ànd ceeg Serigne Mansour Sy Cissé. Waxtaan bi ñu koy wéyal ba tey, ndaxte ñu ngi ci di décortiquer lii di mooy discours son excellence le président Macky Sall. Kon Serigne Mansour, loolu moom sànq xawoon nga ma koo tontu tuuti. Li mu renoncé nii moom amul ay répercussions économiques, amul ci wàllu social, amul dara wala?
Non, xanaa stabilité pour le moment moom dëkk bi tekk lay def. Tey ma yeewoo dawal samay bët sama balcon, xale yi maa ngi gis ñu defi bac, ma ni hey, saa waay bu taxoon ne je suis candidat. Non, ba pare dañoo jóge fu jafe, yàggul, matul weer wala ci la toll.
Gaa ñi
Le 2 juin, on a pillé station de service yi ñu yàq mat na 100 wala mu ëpp ko.
100 yi moom wóor na ma. Te mars 2021, 72 lañu yàqoon. Mais dañoo, mais attends.
Kon
Mais maanaam Macky Sall musul taxaw di wax ci violence ci durée bu toll noonu, ci lu ma fàttaliku. Démb da cee taxaw wax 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 wax.
Waaw, une partie moom. une bonne partie sax ci discours am.
Non, mais attends.
Ci loolu la ko consacré woon.
Discours Français wolof bi 15 plus 10 la, defe naa 36 minutes la. 25 minutes yi français la. Presque su ma juumulee 10 yi moom war na ko jege 5, 6, 7 jëm 10.
Violence bi la ko.
Violence la doon wax wala bu ëpp ko.
Kon fi mu toll nii ñun mën nañoo
Au moins am na stabilité, nit ñi mën a liggéey, ñi amoon projet di wut ay partenaires, au moins partenaires yi sax seen xel mën a dal, lu ñu leen mën a compal ñoom ci li ñuy politique RSE wala nangam publicité wala et cetera, sponsoring. Au moins nit ñi seen xel mën a dal, nit ñi mën a liggéey, booy yi dem defi seen examen, ñu leen di ñaanal Yàlla may leen ndam et cetera. Au moins dëkk bi dal sax. Mais bu waxoon troisième mandat, non, Djibi Sarr, heure bi au moins policiers yi dem gérer ji leneen, gendarmerie dem defi leneen, yaa ngi dégg, sapeur yi dem defi leneen. Mais imagine bu waxoon troisième mandat, ñett ñi ma la wax nii ñëpp ñu ngi ci terrain bi, ñëpp.
Yàlla yàlla gën lay def sax.
Check point yi, Lacrymogène yi. Man démb njortoon naan day danaan par exemple lu ma présenté wu, mais damaa terewul, damaa teel a ñibbi, gaare sama oto.
Mesure de sécurité.
Voilà, mesure de prévention, jàpp sama ñam moo gën a wóor. Mais bu taxawoon fii de troisième mandat, Djibi Sarr, dëkk bi tàkkati na, ñi nekk ci naan am na ci droit, amu ci droit. Ñi mu douché kay mooy son camp. Koo ci gis am nga mbetteel.
Ñu doon xaarande.
Non mais sëñ bi, ñi foyewul seen xel.
Directeur yi doon jooy sax.
Ah.
Am na directeur yi doon jooy comme xale.
Non, directeur yi gisuma, mais jigéen ñi moom ay ndey sali ndey sali. Mais attends, mais sëñ bi, mooy li ma la wax, c'est-à-dire Macky dafa toog réfléchir, xool enjeu yi fi mu toll, xool enjeu yi fi mu toll, dem Russie xam lan mooy dëkk bu ne ci jafe-jafe, dem Ukraine xam lan mooy dëkk bu ne ci jafe-jafe, te yàggul bi mu fi jógee, yaa ngi dégg. Dem ñoom fu ñu dem dégg ñoom moom loo xam ne ñoom dégguñu ko, yor loo xamante ne ñoom yoruñu ko te du ko partagé ak ñoom. Mu leen ay la yéwéntaay jiite gars yi neex na trop, waaye na fekk suñu gars yi d'accord te jàmm ko dàq.
Jàmm kenn xamul lan la.
Maanaam bu doon
Pétard rek boo ko déggee buum gi da ngay tiit. Waxuma laa lacrymogène bay déggi bal.
Maanaam Macky Sall bu joxe woon nguur gi le 2, le 3, le 3, non, ci moom ci lay gën a xam ni sax, c'est-à-dire jàmm loo ko jëndee amul njëg. Le 3, non, moom ci lay xam ni ne ko non, mais ndekk yi fii nag lu muy neex neex ba jàmm ko dàq, parce que tey dina mën a commencé dem plage, di dem sport, bu dee def tennis, bu dee def tennis de table am, bu dee def jogging, bu dee def jogginam. Kenn buñ koy interpeller, au contraire dañ koy féliciter, nuyu ko et cetera, pour ñu ko seq ak moom, mais mu am jàmm. Mais troisième mandat nga barricade sa kër, ñuy saaga sa njaboot, di saaga say waajur, nit ñi di xeex, nit ñi di dee.
Mënatoo génn.
Te xoolal, gis nga mag yi mën na xeex nii rapport de force nii, xeex ak yow sur le plan politique, mais c'est pas un homme de sang. Man yaakaaruma ko. Waaw, yaakaaruma loolu.
Ak ni mu dëgëree nii.
Waaw, mooy xeex, mën na xeex ak yow nii, xeex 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 xeex, mais yaakaaruma quelqu'un la boo xamante ne bii bëgg na gis nit ñi di dee nii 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 nii. Man yaakaaruma loolu.
Ok, xanaa kuy nit waroo ko.
Parce que accident Sikilo bi mu amee, Macky jour bi mu yeewoo yaram dafa diis, yaram bu diis la yor jour boobu. Mu am kum ci waxal, xam nga, naqarlu affaire yi.
C'est humain waay.
Xam nga, donc yooyu mënoo ko traverser, dundu violence yi xew nii, après ngay dugaat. C'est-à-dire xam nga tey, xam nga accident sax c'est en fait moom nekku fa. Wax dëgg ne Yàlla, dawal oto bi et cetera. Mais violence yi weesu, benn homme politique la ñu bëggoon sàkkal pexe, ay nit génn, yaa ngi dégg. Imagine tey moom mu taxaw engagé nañ ci troisième mandat, mu wóor que ne lu raw loolu mën na am. Mais loolu même bu tëddee sax sa bu nelawee tamit du yàndoor, nañu wax ne dëgg.
Du ànd ak xelam.
Du ànd ak xelam. Te loolu xam nga yees da nga naan non, homme politique bi la, jeunes yi nangam nangam, mais troisième mandat, c'est lui, c'est-à-dire c'est Macky Sall en tant que personne moo engagé réew mi ci ay jafe-jafe. Mais loolu te waaye bañ ko def moo gën.
Mais daal ñun daal, man daal xaar gu yàgg gi moom, toog ba tey tey di soog a wax.
Waaw, loolu, mais nag mieux, xoolal, mieux vaut tard que jamais. Bu dee am nga loo ci relevé mooy yéexaay bi, bu dee am nga loo ci relevé mooy dàq na ci ay nit. Et pourtant in fine ñooñu liñ doon wax Mooy li nga xam ne Sénégal yu bëri moom la doon partagé.
Léegi Mansour. Djily Mbaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, techniciens yi ñoom ñëpp ñu jàpp ci émission bi ba mu yemb, ñoom tuuti ak Massamba ak Ismaïla Papi, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ziar. Mais am na ci internautes yi ñu ngi interagir, ah, parce que maa leen ko wax, nee naa leen poser leen seen i question, Mansour tontu ci. Am na ku ne la, nee na: monsieur Cissé, est-ce que mën nañoo xaarandi remaniement ministériel bi ñu doon wax léegi?
Waaw, remaniement moom normalement bu jógee Màkka war na ko def. Macky Sall bu jógee Màkka, kañ la jógee Màkka? Jeudi wala?
Waaw, moom daa mel ni.